Ci kër gi, Moussa meloon ni du moom. Mu tàmbalee di waxtaan ak soxnaam, di kaf ak moom, di ree. Saay su yegsee ci kër gi, mu indil ko kado, teg si daan ko wax naan ko: "Jigéen gënu laa baax. Ba mu mettee lool ci sama côté, danga toog muñal ma. Lu nekk teg naa ko ci sa kaw der bi, wante bàyyiloo ma." Moom neexal gim doon neexal jabar ji noonu, xamoon na ni Xadi lool la yàgg di rêvé. Loolu lépp mu ko doon def pour Xadi bañ a wax ci guddee gim doon guddee. Wante moom amul woon mbëggeel ci soxnaam. Saay su daan toog ak moom, xelam mi ngi ci jigéen yim doon génn ak. Moussa moom lenn rek la defoon ci xelam, muy comme que toog na ay weer yu bari liggéeyul, amul woon xaalis, te tamit lim doon dund ci weer yële passé dafa metti woon. Kon dund yi muy dund instant yooyu daf ko mérité. Bañ ci tegaatee ay fan yu néew, Xadi mi nga xam ne mi ngi doon def lépp lu mu mën pour sëyam neex, mu tàmbalee di gis ay changement ci Moussa. Muy gis jëkkër ji léegi day mel ni lu koy daw, teg ci foo ko fekk mi ngi ci téléphone am, concentré wu di lire ay message, di reetaan. Mu meloon ni daa am lu muy nëbb. Suñu tëddee ci néeg bi ñoom ñaar, Moussa daka daan wax ba suba ak jàmm, ba pare nekk ci téléphone am ba yenn heure yi muy soog a tëdd. Teg ci bés yum fa daanul fanaan gënoon a bari. Xadi tàmbale woon di jaaxle. Mu bëggoon see waxtaan ak moom, wante dafa ragaloon. Mi ngi ragaloon jëkkër ji indiwaat tàng xol gu metti gi mu amoon benn week-end. Xadi nekkoon di bale, di ranger waat salle bi. Moussa portable am sonné. Ba mu gisee appel boobu, mu kontaanoon ba mu feeñ ci kanam gi. Mu génn ci salle bi dem ci cour bi pour wuyu ko foofu. Xadi mi nga xam ne gisoon na comportement am, mu topp ci ginnaawam nànk di yoot. Ba mu demee ba ci wetu bunt bi, mu taxaw foofu di ko déglu. Moussa di ree, di waxaale nànk, muy wax naan: "Man tamit dama laa namm lool. Noo tey du mën a nekk ndaxte dama sori. Bul wax dara, suba ci guddi dinañ gise." Avant muy couper téléphone bi, mu wax ne: "Moi aussi je t'aime, bisous." Ba Xadi déggee kàddu yooyu noonu, mu amoon lu ko metti lool. Xolam tooy, rongoñam tàmbalee di génn. Mu décidé wax ak moom, wante amul woon ay preuve. Ba ñu xëyee ci suba si, mu dem gisanteeg patron bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Marema. Mu wax ko ay soupçon ci jëkkëram, teg ci nettali ko lépp li mu dégg. Marema nekkoon di ko déglu, teg ci jaaxle woon lool. Mu wax ko ne ko: "Xadi, li ngay dund ak sa jëkkër jooju metti na lool. Man dama xamul lu tax yenn góor yi amuñu xel. Lan moo tax lu nekk ci seen bopp rek lañuy def?" Patron bi digal ko ne ko, mu ni ko: "Balaa ngay jàkkaarloog moom di wax ak moom ci loolu, dama bëgg nga am ay preuve yu dëgër, te am na benn idée bu ñëw ci sama bopp. Dinaa la lijjantil benn waay bi nga xam ne daf koy topp di ko espionné. Lépp lu mu mënti def dinga ko xam. Su dee day doxaan, nga mën koo teel a xam." Xadi defoon tekk, jël tempsam, nekkoon di xalaat ci li ko patron bi proposé. Ba mu toogee ci lu toll ci ay 4 simili yooyu, mu tontu Marema ne ko: "D'accord naa, nañ def loolu, ndaxte dama bëgg a xam dëgg gi." Xadi ne ko: "Patron, yow daal amuma sa fay. Saay su ma amee problème ba ñëw ci yow nga fajal ma ko. Yow Yàlla rek a lay fay." Patron bi ne ko: "Yow dama la jàppee comme sama sœur. Xamal ni lépp lu ma la defaral rek xeeb naa ko." Ba ñu xëyaatee ci suba si, Marema yóbbu Xadi ci détective bu mu ko doon wax, maanaam ki leen waral lijjantil Moussa ci lu mu ne, nga xam ni dañ koo xamee ci liggéey bu discret ci genre cas yooyu. Ba ñu waxtaanee ba juboo, Xadi envoyé ko photo Moussa, ba pare jox ko ay détails yu bari ci moom, fu mu dëkk, fi muy liggéeyee ak yeneen ak yeneen. Ba ñu xëyee ci suba si, détective boobu ñu koy woowee Ahmed, mu tàmbalee woon di def liñ ko fayee. Mu daan teel a jóg di topp Moussa fépp fu mu daan jëm. Ba mu ko defee ci lu toll ci ay benn semaine yooyu, Ahmed dajale woon ay vidéo, ay audio yi ma enregistré ci Moussa, ay photo yim daan toog ak jigéen yu bokkul ci ay restaurant ak ay preuve yu bëree bëri. Mu dugal ko ci benn clé jox ko Xadi. Ba Xadi jotee lii ni mel, mu waaru woon lool, sentir ci xolam trahison, xolam naqari, teg ci mu dëkkee di jooy. Moom li mu mënul woon a supporter mooy góor gi nga xam ni dafa yàgg sonn ci moom, muñal ko lu bari, di jóge ko daanu ba lijjantil ko liggéey bu baax. Moom moo ko war tey bàyyi ko ci kër gi dem seeti ji yeneen jigéen. Xadi nekkoon di wax ci xelam naan moom lan la manqué, lan la amul ba jëkkëram di ko fa bàyyi di dem doxaani ji. Moom xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon mu stressé wu. Foo ko fekk mi ngi tëdd ci lalam, xelam dem, mu nekk di jooy. Mu bàyyi woon liggéey gi mu doon liggéey, toog ci kër gi. Lim doon absenté bari woon lool, mu mel ni ku wérul. Xadi mi ngi yoroon preuve yëpp pour mënoon a wax ak jëkkëram, wante defu ko woon ndax ragal ci li ko ci nar a fekk. Moom amul woon force pour utiliser preuve yooyu. Mu mujjoon koo denc di dund ci tristesse. Moussa ci côtéem, moom mi ngi doon yeggale dundam.
Mu nekkoon di génn ak ay jigéen yu bari yu bokkul, di yàqate xaalisam ci mbedd mi. Lim doon def noonu xamul ni woon mi ngi doon gaañ jabar ji. Même su ko xamoon yoonam du ci nekk ndaxte respecté wu ko woon. Ba pare li gënoon a metti ci histoire bi mooy ba ñu dawalaatee ay tuuti fan yooyu, Moussa tàmbalewaat tàng xolam gi mu nekkee woon. Mu ko daan wax naan ko temps yi danga taayal, fuñ la fekk yaa ngi tëdd. Moom soxnaam xolam neexul woon, mu nekkoon di dund ci naqar. Moussa waroon a ñëw neexal ko, laaj ko lan moo xew, wante deful loolu. Au contraire daf ko doon xas naan ko su ma xamoon ni nii ngay mujjee ci biir kër gi, duma mës a signé ak yow monogamie. Daan ko wax taayal nga, amatoo benn njëriñ ci kër gi. Instant yi étranger rek nga may saf. Fuñ la fekk yaa ngi tëdd ci lal bi doo def dara. Xawma lan nga def ba ñu dàq la, loolu sa problème la. Wante du man maay dem di la arranger ak sa patron. Kàddu yooyu noonu mu doon dégg doon gën a gaañ xolam. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu, Marema nga xam ni moom mooy patron wu Xadi, mu gis ne employé boobu ay semaine ngi nii ñëwul. Si la ko seetsee ci këram pour xool lan moo ko jot. Ba mu duggee ci biir mi ngi fekk kër gi jaxasoo woon lool. Marema ñëw ba ci moom ne ko Xadi lan moo la jot? Xadi ay rongoñam feesoon dellu ci bëtam, mu tontu ko ne ko yor naa preuve yëpp wante mënuma jàkkaarloog moom di ko ko wax. Jéem naa ko def wante mënuma ko. Xadi nekkoon di jooy, ay rongoñam bari woon lool. Marema jaaxle woon lool, lëng ko di ko nax naan ko dama bëgg nga xam ni maa ngi ci sa wet Xadi. Comme li ma la ko waxee woon rek, yow sa problème sama problème la. Dama laa jàppee comme sama sœur. Xamal ni saay soo amee naqar man it mi ngi laal sama xol. Patron bi nekkoon di ko yedd naan ko dama bëgg nga indiwaat sa xel, li ngay def nii dara jaru ko fi. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Xadi boobu ba léegi tàmbaleegul liggéey. Mu tàmbalee di manqué xaalis. Teg ci jëkkër ji joxatu ko dara chaque weer wu dee. Teg ci jëkkër ji fu mu toll mi ngi nekk di ko yuuxu. Moussa nekkoon di yan ci kawam lu metti, daan ko toroxal suba ngoon guddeeg bëccëg. Teg ci tàmbalewaat di ko accuser naan ko danga foog ne xawma li nga def ba ñu dàq la fi nga doon liggéeyee. Danga fa sàcc xaalis moo tax ñu dàq la. Te dinaa la xamal benn affaire, kër gi mënuma fee fat sàcc. Te bés bu police ñëwee jël si la, bul yaakaar si man pour ma fayal la caution. Xadi xolam naqari woon lool ndax accusation yiñ doon teg ci kaw deram bi, wante moom tontuwu ko woon. Bañ ci tegaatee ay ñetti fan yooyu, Moussa teeloon a yegsi ci kër gi, wante bii pa dafa defoon lu garaaw, mu ëndaale fa benn jigéen. Xadi toogoon benn place di leen xool, kanam gi triste woon lool. Ñoom ñaar ñu dugg ci biir saal bi di waxtaan di reetaan, teg ci di tàppante. Ba ñu duggee ba toog, Moussa di doog a bàyyi xel jabar ji. Mu wax ndaw si mu àndal ne ko kii Xadi la tudd, mooy sama jabar, mooy ki ma la doon wax rek. Mi ngi nii amul benn njëriñ ci biir kër gi, nelaw ak yeewu rek la fi nekkee. Xadi ba mu déggee li jëkkër ji wax ci kanamu moromam, xolam seere woon loolu, rongañam di bëggoon a génn mu tee ko. Moom bés boobu bëggoon na noppi maanu ci ay mbiru jëkkëram, wante dafa fekkoon ne daf ko rusloo ci kanamu ndaw soosu. Waxtu yooyu meram yéegoon ba jéggi dayo. Ba mu déggee kàddu jëkkëram jooju dafa meroon ba naroon a daanu. Mu jàppanu ci taabul bi jóg toogaat bu baax. Moussa gis loolu wante lijjantiwu ko woon sax. Mu continuer di wax li muy wax mel ni dara xewul. Mu tourné waat ci jabar ji yuuxu ko ne ko yow xawma lan moo tax nga ñàkk jom, dangay bëgg daal bés bu sàkk ñu lay xas. Yow xam nga ni am naa gan, lan nga fiy toogee di xaar? Mu yuuxuwaat ko ne ko demal nga indil ñu lu ñu mën a naan. Xadi mi nga xam ne xolam tàngoon na jër, ba ci kàddu yooyu doolee ko xolam gënoon a fees ba àttanutu ko. Ay rongañam di génn bari woon loolu, mënatu koo téye. Teg ci mu dégg ndigal ba dee dem directement ci waañ wi. Moom góor bi nga xam ne bëggoon na ko, teg ci mu sonnoon ci moom di ko jàppale, moo ko trompé di indi jigéen ci kër gi te nëbbatu ci dara. Xadi di sentir ci xolam manque de respect boobu. Li muy gën a xalaat loolu ay rongañam di gën di tuuru. Mu nekkoon di xalaat li ko patron bi doon wax, muy danga war a góorgóorlu ci sa bopp, waroo ko ragal a wax lii nii ndaxte sa jëkkër la, te tamit danga war a xam ni moom moo la tooñ. Mu jëloon kaasu boisson yi def ko ci benn plat yóbbu ko. Xadi jël plat bi teg ko ci kaw taabul bi. Mu fixé jëkkër ji bët ak bët ne ko dama la soxla léegi. Moussa moom it xool ko fas kanam gi tontu ko ne ko xanaa gisoo ni instant yi dama jàpp. Xadi ne ko déedéet, li ma lay wax nii mënul xaar. Soxna si fa ñëwoon gis ni Moussa ak jabar ji tension mi ngi fa nar a am.
Mu wax Moussa ne ko dafa mel ni dama war a dem. Moussa tee loxoom ne ko toogal bul dem, ba pare mu tourné ci jabar ji ne ko Xadi, dama bëgg nga bàyyi ba gan gi dem nga doog maa wax li nga bëgg a wax. Xadi fas kanamam defaraat taxawaayam ne ko xanaa déggoo lu ma la wax yow tamit, li ma lay wax nii mënul xaar, wala danga fàtte ni kër gi ñoo ko bokk. Mënatuma laa bàyyi nga may traité lu la neex. Moussa ne ko léegi ñëwuma, lan nga may def? Xadi dem ba ci soxna sim fa indi ne ko yow mii laay waxal, kii bëggu la dalay foowee dong. Est-ce que wax na la ne la monogamie la signé ak man? Benn soxna rek la mën a am muy man mi. Mu waxaale ko ne ko yéen lan moo tax yeewu woo leen? Genre góor yu mel nii lan ngeen mën a duggee ci moom? Nga gis ni ki ngay génn ak nii joxul cër jabaram, mu koy traité lu ko neex ci biir kër gi. Même su ma nangoon nga dugg ci biir kër gi sëy ak moom, soo demee ba mu miin la li may dund nga fiy dund yawit. Soxna sim doon waxal jël saagam jóg taxaw. Mu tourné ci Moussa ne ko waxoo ma woon lii. Danga ma waxoon ne dangay takk ñaareel, naka te benn jabar rek nga signé. Lan moo tax yéen yenn góor yi doo leen wax dëgg? Moussa nekkoon di arranger affaire yi di ko neexal. Soxna soosu meroon wan ko ginnaaw dem yoonam. Moussa ñëw ba ci jabar ji dóor ko benn mbéj bu dal ne ko yow nag jot na nga xam sama jikko. Dañ leen di may benn ngeen bëgg a jël fukk. Gis nga wax ji nga wax nii su ma ko déggatee fenn dinaa la faat. Di jooy naan ko Moussa jigéen moo tax nga may dóor. Moussa ne ko sama yoon nekku ci, ba pare jóge foofu noonu yëpp dem yoonam. Xadi toog ci fauteuil bi sëgg foofu di àggale jooyam. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu, mu jël téléphone am woo patron am nettali ko lépp. Patron am ba mu déggee lim ko nettali xolam tàngoon lool. Mu nekkoon di waxee xol amoon lu ko metti torop. Mu wax ko ne ko foofu il faut que nga jóge fa. Ñëwal ma luwel la benn néeg nga nekk fa en attendant. Mu ni ko loolu soo ko defee di nga nekk en sécurité. Xadi nekkoon di hésité, wante xamoon na ni Marema moo nekkoon ci dëgg. Moom mënul woon des ci kër gi ñu koy toroxal, wante tamit bëggul woon génn di tas sëyam. Mu mujjoon a toog foog ni lépp dina réglé wu. Mu foogoon ni Moussa dina changer dund ak moom ci jàmm. Bañ ci tegaate ay tuuti weer yooyu, Xadi sëy gim doon sëy naqari woon lool. Moussa continué woon di indi ay jigéen ci biir kër gi. Ba pare Xadi saay su si ŋaangee mu jël ceinture am di ko ko dóor. Bés bu sàkk jëkkër ji nekk di ko toroxal. Wante comme que Xadi daf ko bëggoon lool, mu toog di ko ko muñal. Ba pare muy espérer wu ne changement dina am. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Moussa indiwaat fa beneen jigéen dugg seen néeg bu ñuy fanaan. Tëj ko yàggoon fa lool. Ci tegaatee ay tuuti waxtu yooyu mu génn ñëw ba ci Xadi, xool ko reetaan ko reetaan bu sew fas kanam gi ne ko man dama xamul lan ngay xaar pour génn kër gi. Mu ni ko de toute façon yow doo sama genre jigéen. Saa yu ma la xoolee day mel ni sama butit laay gis. Yow lan moo tax jom amuloo ko? Kii di Xadi ronga ñi tàmbalee di génn. Kàddu yooyu doon génnee ci gémminu jëkkër ji nekkoon di ko gaañ. Xolam feesoon dell mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Xadi di wax ak moom di lox naan ko Moussa, est-ce que seet nga li nga wax bu baax ak li ma la muñal lépp ci kër gi? Ba nga amulee liggéey ma sonnoon ci yow daan la xaajal sama salaire. Teg ci man maa def lépp lu ma mën ba nga am liggéey. Moussa tàmbalee di ree ne ko temps yi ma liggéeyul woon ma nekkoon di la yuuxu di fiir ci yow. Man maa gënoon a xam ni ku fideloon nga, wante loolu noonu yëpp ay technique de manipulation la woon. Dama bëggoon nga sës lijjantil ma ma liggéey. Ba nga defee loolu ci nga daanoo ci sama piège. Wante mësuma laa bëgg. Te soo gisee mu demee nii yow yaa ko waral. Ndaxte 4 at a ngi nii ñuy sëy munoo am doom. Xadi ba mu déggee kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ni waxtu yooyu mi ngi taxawoon, muy jooy ba toog ci suuf. Moussa wan ko ginnaaw di dox di ree ca kaw a kaw. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu nga xam ni Xadi xalaatoon na bu baax a baax. Mu jëloon benn décision bu doon metti xolam. Mu dem ci néegam jël tuuti ci ay yére def ko ci benn sac bu ndaw génn romb Moussa. Moussa ne ko taxawal. Xadi xawoon na soulagé wu tuuti. Mu foogoon ni jëkkër ji day jégalu lim ko def lépp. Moussa ne ko su la neexee nga toog, wante dinaa la xamal benn affaire, man maa bëggatul sëy bi. Soo fi toogee dinaa continuer di indi jigéen ci biir kër gi, def lu ma neex génn romb la te doo ci mën dara. Te aussi soo génnee kër gi dem sa yoon, di nga ñàkk xaalis gépp gi nga dugaloon ci biir. Xadi faalewu ko woon mu génn kër gi bàyyi ko. Xadi faalewu ko woon mu romb ko bàyyi ko kër gi. Moom ci yoon wi mi ngi bëggoon a dellu këram gi mu jóge, wante bëggul woon ay waajuram di stressé wu.
Mu dem ci kër patron am di xaritam ki nga xam ni daf ko jàppe woon sëram, yàggoon koo jàppale, teg ci bëggoon ko lool. Ba mu fëggee bunt bi ba Marema ubbil ko, Xadi nekkoon di jooy jooy yu metti, ay rongoñam di tuuru, bañoon a arrêté. Marema longu ko naan ko lépp dina baax Xadi, teg ci ne ko fii soo fi nekkee di nga am sécurité. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu toogoon foofu di waxtaan. Xadi wax ko lépp li mu jotoon a dund ci kër googu. Marema defoon tekk di ko déglu. Xadi lum doon gën di wax xolam di gënoon a tàng. Mu amoon ci moom yërmande lool. Teg ci ne ko kër googu danga fa waroon a jóge bu yàgg. Lii lépp waxoon naa la ko. Mu ni ko ma sœur, yow ku baax nga, mérité woo lii. Bañ ci tegaate ay ñaari fan yooyu, Marema embauché waat Xadi muy liggéey ci entreprise am. Mu joxoon ko poste bu gënoon a baax, teg ci yokkal ko salaire am. Mu amoon benn bés Xadi ñëw ci kër jëkkëram ji di Moussa. Mu ñëw ba ci moom nuyu ko. Boobu Moussa mi ngi uufoon benn jigéen. Mu wax Xadi ne ko ngir Yàlla yow lan moo tax nga ni mënoo maa may jàmm? Bëggatuma la nga topp ma nii rek, lan moo xewati? Xadi sànni ko papier de divorce yi ne ko signeel foofu. Moussa xawoon na siñ bëñ yi ree ne ko soo defee loolu di nga ñàkk lépp li nga fi jotoon a am. Xadi ne ko instant yi temps amul, dama yàqamti. Moussa signé papier yi sànniwaat ko ko. Xadi jël ko wan ko ginnaaw dem yoonam. Bés yi di dem, wante tamit semaine yi di dem. Xadi tàmbale woon di am confiance ci boppam. Mu nekkoon di liggéey jàmbaaroon lool. Yeneen employé yëpp joxoon ko cër. Muy dem di gisanteeg benn thérapeute pour rek dindi gaañu gaañu xol bi ko Moussa tegoon. Bañ ci tegaate ay 6 at yooyu, Xadi liggéey gi mu doon liggéey taxoon mu fàtte naqar gi mu dundoon. Wante tamit loolu mayoon ko alal gu bëree bëri. Mu dëkkoon ci benn kër gu rafetoon lool, doon dund ci jàmbam. Teg ci mu amoon lépp li nga xam ne mi ngi ko doon rêvé. Teg ci yore woon benn otom bu luxe. Ci moment yooyu, entreprise bi nga xam ne Moussa mi ngi fa doon liggéeyee, ñu tàmbalee di am ay jafe-jafe ci wàllum koppar. Borom mujjee woon koo jaay beneen waay. Patron bu bees boobu ba mu ñëwee ci bërëb boobu, mu changé woon lépp, dàq ñëpp. Moussa bokkoon ci employé yooyu ñu licencié. Mu delluwaat ci dundam gi mu nekkoon, amul liggéey. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, nouvelle boobu siiw ba wër dëkk bi. Ba ci xale yu jigéen yim doon génn ak jotee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tàmbalee di ko sori. Ñoom lenn rek lañ ko toppee woon muy xaalisam. Moom dundam gi mu doon dund gënoon a piir, ndaxte waxtu yooyu amul woon liggéey. Teg ci amul kenn ku nekk ci wetam di ko soutenir. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, Moussa nga xam ne xaalisam bi yëpp joxoon na ko jigéen yi, dencatul dara, lu mu lekk sax amatu ko. Mu jaay kër gi mu bokkaloon ak Xadi, dem luwe benn appartement bu ndaw di noos ci xaalis bi. Tàmbalewaat di génn ak jigéen ñi di leen nax naan leen am na liggéey. Wante bañ ci tegaatee ay ñaari weer yooyu, li mu yoroon jeexoon tàkk. Ba ñetteelu weer bi ñëwee, ñu génnee ko fu mu luwe woon. Mu nekkoon di taxawalu ci mbedd mi, xamul fu mu jëm. Te xaritam benn bakkan bi ko daan jàppale ci ay situation génnoon na dëkk bi tukki ji. Ba Moussa fanaanee benn fan ci mbedd mi, muy soog a tàmbalee di rëccu li mu def soxnaam su baax soosu. Teg ci mu nekkoon di ko wër, sonnoon lool. Mu daan xalaat toroxal yim ko doon toroxal, mu ko doon muñ. Muy sooga di xalaat ni ba muy metti ñëpp dawoon nañ ko ba mu des Xadi. Wante tamit muy soog a réaliser ni jigéen yim doon nekkal yëpp kenn rek moo ko ci bëggoon, muy soxnaam soosu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan su ko gisee xam na nim koy baabee ba mu ñëwaat. Wante bii paa su ko baalee dina ko bëgg, fonk ko, yërëm ko, teg ci di dox ci ay waawam. Mu nekkoon di ko woo téléphone wante jotu ko woon. Ba mu ko seetee ci lu toll ci ay 8 fan yooyu, mu mujjee woon ko gis ci kër gu rafet gi mu nekkoon. Xadi entré ko, mu toog ci saal bi. Xolam tàngoon jëru, wante tamit mu amoon tuuti yërmande ci moom. Moussa jéggalu ko, wante tey mu àndaloon ak sincère. Moussa ne ko dama bëgg nga ñibbisi ñu dund sunu dund maag yow. Léegi changé naa, nekkatuma ki ma nekkoon. Xadi ne ko Moussa, jël nga sa yoonu bopp, man it ma jël sama yoonu bopp. Man fàtte woon naa la ba tàmbalee dundaat sama vie. Moussa sukk yegg ci suuf di ko jéggalu, wante tamit di ko saraxu. Si noonu mu am benn xale bu dugg ci biir kër gi sol saagam, ñëw ba ci Xadi ne ko mama wàcc naa. Moussa xool ko ne ko Xadi, kii kan la? Sunu doom la. Xadi tontu ko ne ko maag yow ba ñu divorcé ëpp na 5 at. Mu ni ko maa ngi lay présenté kii, mi ngi tudd Saliou, am 3 at. Xadi tourné ci doom ji ne ko kan moo la indi? Doom ji ne ko papa moo ma indi, maa ngi ko bàyyi ci oto bi muy wàccee bagage yi.
Moussa ba mu déggee loolu mu wàccee ay bëtam ci suuf, rusoon lool. Ñu tegaat ci ay ñaari simili yooyu, jëkkër ji ñu koy woowee Omar mu dugg ci biir kër gi. Ñëw ba ci jabar ji, lëng ko, fóon ko ci jë, ne ko: "Ma chérie, namboon naa la. Ba ma demee liggéey ji, sama xel bi yëpp ci yow la nekkoon." Omar génnee benn parure or bu cher lool te rafet, jox ko jabar ji ci kanamu Moussa. Omar nga xam ni bàyyi ko woon sax xel. Bam ko gisee mu laaj jabar ji ne ko: "Kii xanaa sa xarit la?" Xadi tontu ko ne ko: "Kii mooy ki ma la doon wax. Kii mooy Moussa, sama jëkkër ju njëkk ja. Dafee ñëwoon di ma jégalu, wante da doon waaj a dem nii." Omar nekkoon di ko xool, xolam di bax. Moom mi nga xam ni dafa bëggoon Xadi ba bëggul woon dara lu ko metti. Ba pare Xadi saay su ko daan nettali seen histoire moom ak Moussa, jëkkëram gu bees googu, xolam da daan tooy. Mu ñëw ba ci Moussa ne ko: "Dama bëgg nga génn ci sama kër." Mu ni ko: "Soxna si, képp ku ko def lu ko metti rek sama noon la. Te dinaa la xamal benn affaire, yow mi yaay sama première noon." Mu ne ko: "Maa ngi dem si meeku ji, su ma ñëwaatee tama du la ëppi buum." Xadi ne ko: "Chéri, bàyyi ko, àdduna amul solo." Omar ne ko: "Àdduna am na solo bay bëgga dee." Teg si ne ko: "Kii góor gu bon la, jaru sax xamanteek. Yow nan ngay amee jabar ju mel nii nga dëkk di ko toroxal?" Omar xolam tàmbalee di yéeg, mu wax Moussa ne ko: "Xam nga lan laa bëgg sax mooy nga génn kër gi léegi léegi." Moussa jóg, rosoon loolu, wàccee bëti ci suuf di dox nànk. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu nga xam ne Omar sangu na ba pare, mu bañoon jabar ji meroo ko ci li mu def noonu. Mu ñëw ba ci moom, jégalu ko, teg ci di ko feccal. Mu waxaale jabar ji ne ko: "Lépp loo bëgg ci sa àdduna wax ma ko, ma defaral la ko. Wante dinaa la xamal benn affaire. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Képp ku la toroxal wala mu mësoon koo def, sama noon ngay nekk, loolu kenn mënu koo dindi." Xadi nekkoon di dund ci jàmm ak salaam. Omar moomu takkoon ko nekk magu Mareema mi nga xam ni moo doon patron wu Xadi, di xaritu benn bakkanam wante tamit di sëram. Ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, Moussa nekkoon ci mbedd mi di taxawalu. Teg ci mu nekkoon di regretter lépp li mu defoon soxnaam, comme que moom xamul woon ay liggéey yu metti comme ay maçon. Te instant yooyu soxla na xaalis pour am li mu lekk. Mu mujjee dem town ba di fa yalwaan. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen jégalu bu baax ndaxte defuma li ma waxoon. Ndaxte semaine bi passé dafa fekkoon ma jàppoon lool. Mais su ma réglé yenn affaire yi ba pare, naa tàmbalee di dugal chaque jour benn vidéo. Di leen wax su leen histoire bi neexee ngeen aimé ko. Wante tamit ngeen jox ma ay cœur ci commentaire yi. Képp ku ko def rek xamal ni encouragé nga ma. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.